Bu ñëpp teg seen loxo ba pare, ñu xaw la tamit desal ginnaaw. Tey loo doon dénk les autorités là?
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Babacar, jërëjëf. Maa ngi lay nuyu, di la ziyaara, di nuyu sama sang si ma bokkal plateau bi, Cheikh Abdou Mbacke, waaye di nuyu sëñ Mbacke Mara, di rafetlu jataay bi, ndax ñoom danoo bokk ci takkaayu yoon wi. Waaw, dafay am doom yoo xam ni bu la leen Yàlla séddee, da nga leen a war a téye te sagoo leen, ndax faneen fu ñu newoon, faneen fu ñu newoon ñu yëkkati leen, ndax ay takkaay yu mën a waaj lanu ci xam-xam, ci civisme, ci fànn yu bari, ci expérience, ci tànk ci àdduna. Ñi ngi sant ak a ñaanal Sëriñ Muntaxa, suñu Borom tabaaraka wa taala yàggal ko fi te wéral ko.
Amiin.
Waaye defal ko rakkam yépp, defal ko it mbokki taalibe yépp. Sa question bi nga tàmbalee nag ci laaj état, ndax état taxawaay bi mu am mooy taxawaayu manque d'équité. Manque d'équité maanaam mooy séddale bi, cër yi, ku ne danga koo joxul la mu yellool. Ku ci ne réew mi, maanaam Yàlla moo séddale te yamalewut. Gouvernance nag, pour mu tegu ci ak njub, loola sëriñ bi da ko tëraloon mag ñi ci njaareem bi ñuy joxe jumaay njaareem ji. Mu am ay laaj yu ci jóg biñ ko joxee sëñ Cheikh Issa Diène. Sëriñ bi ni leen: "Kaay leen ma wax, ma won leen yorin wu maandu. Mooy lu ne da nga koy jox waayam te bañ koo jox sa waay." Maanaam lu ne da nga koy jox waayam te bañ koo jox sa waay. Kooku mooy yorin mu maandu. Joxin woowee mooy tax séddale ba, ku ci ne nga mën koo jox la mu yellool. Waaye bu loolu amut nag, tontu bu loolu amut, ci loolu yi lay jóge. État lan moo war a mën a tax mu respecté réew mi, kenn ku ci ne lay sëb cër la nga yellool mu jox la ko? Xam nga loolu luy tontu bi? Mooy sunu kilifa yi, taxawaay bi war ñu koy taxawee. Ndax wolof dani bukki bu la yebee ca doxin wala. Maanaam ñun Tuuba, tàmbalee ci kilifteef, dañoo war a exigeant ak sunu bopp, exigeant ak état.
exiger
Parce que pour ñu exigeant ak état it, il faut ñu exigeant ak sunu bopp. Kon li ci jiitu mooy kilifteef gi xam ni dafa am njaboot bu mu yilife goo xam ne xam-xam bu dee réew mii, taalibe murid yi kenn ëpp leen ko. Mas naa dégg boroom xam-xam bu mag bu koy wax ci réew mi naan murid yi ñoo fi raw, waaye ñu bari dañoo boo toog ak ñoom da ngay foog ñu jànguñ. Lu tax mooy lay catum njàng ñoom Yàlla da leen cee musal, mooy duñ ko wane, dañ koy nëbb, rawatina ci suuf kilifteef. Kon boo yilifee ñoo xam ne am nañu xam-xam, dox nañu, yeewu nañu, jàng nañu, te am loo xam ne dañ la ciy bàyyi xel bala àddunay laaj ci yeneen gox yi man koo am, ñoom duñ ko doxee ndax yaruñu leen ci. Da nga leen di gàttandu. Da nga leen di gàttandu. Loolu nag xam naa lu ñuy yaatal la ca kanam.
Incha Allah.
Waaye jàpp naa ni daal man diagnostic bi nga ma def loo, lan moo tax état lii waru ko, kooku ak ñàkk maandu la. Ñàkk maandu googu nag, li tax mu jëmale ko ci ñun, loola taxawaayu suñuy kilifa la. Ñoo ko exiger wul ci ñoom. Kilifa yit la tax taxawaay boobu amuñu ko, mooy ñi leen taalibe yi leen Sëñ Tuubaa booleel, dañuy sédd sëriñ bi ci lépp ba am loo xam ni duñ ko kaas, duñ ko laaj, duñ ko wax ca kaw.
C'est ça. Merci beaucoup. Sëñ Mbacké Mara, de l'indépendance à nos jours, Touba ñu ngi ko waxee woon commune rurale, ñu jóge fa ñëw ba si commune en plein exercice.
À travers l'acte trois, comme ni ko honorable waxee, est-ce que jàpp nga ni régime successif yi am na ay jalons yu ñu posé ak boo leen doon?